Ñu tànn Baye Mass, yow la ñu tànn ci sees bi. Baye Mass ca kaw ca kaw, yow la ñu tàmm. Baye Mass, yow la ñu tàmm ci sees bi. Baye Mass ca kaw.
Saliou Sall maa ngi koy gërëm au passage, parce que bu ma xamale woon ah nit ku baax kii, xalaat naa ne du masa du non su ma dee du ma tàlli. Yàlla àtte na moom moo indi Baye Mass sama kër gu bon gële. Baye Mass ñëw fa di ma bëggee kontaan, ñëw fa ñaari yoon itam. Su ma waxulee fii naka laay nekkee gor? Dama ne nditax gi ñu nekk nii nii kenn waatagul, mais man waat naa ne fii dañu ñaa dóor ba ñu la bëgg a dee. Loolu man Fall maa ko wax, teg ko fu leer nag, teg ko fu leer. Man daanaka yëngatootuma woon ci politique, tellement politique politicienne rek la ma gis mu la dox fii ci dëkk bi. Donc mu ne ma wax ak dóor bi, dañu ñaa dóor ba ñu la bëgg a dee fii ci Nditax.
Ma baal leen, déedéet, du ma leen baal.
Du ñu baal de.
Soo leen baalee Koy defaat ñaaxal ñaaxal.
Du ñu baal de. Donc lii tax ma wax ne fii dañu ña fee dóor moo la ñi mel ni man bàyyi woon politique, te ndeysaan Baye Mass ñëw taalaat seen xol ci politique moo bëri, ñu ngi fi am pagaay am pagaay fii nii ci dëkk bi. Donc bu ma ne dañ leen di gañe fii, je sais de quoi je parle. Di leen nettali benn anecdote. Bargny laa nekkoon di fa jàng, samay morom yu bëri ñu ngi fii nii, xam nañ li may wax. Le grand maire bu Bargny bu ñu doon woowee Mar Diouf, mais il a fait beaucoup de cadres à Bargny parce que dañ doon jàng, mais ñi fi gën ay notes, mais mu may leen bourse ñu jàng ji extérieur. Waaw, mais loolu du programme, loolu rek dayul programme. Mais loolu lan moo tax mën nu ko am fii si dëkk bi? Ah, loolu mooy sama diggante bi ma xamee ak Baye Mass. Loolu foofu laa si yem. Sama diggante ak waa dëkk bi, ñu nekk ñoo xam ne tamit ñu ma bëgg lañu. Waa Nditax, man yéen a ma safoo, man ma safoo leen. Mënumaa gis lu baax mukk di gëmma te jéem ma leen see jaarale, te Baye Mass moo la lu baax loolu. Dama bëgg ngeen tijji seeni bët xool. Baye Mass bi ma xamee moom daf ma wax mu ne ma non non, man maa ko wax ne ko Baye Mass boo faloo ngir Yàlla dimbali nu nun ñin ñi ñu doon wax li nu seex ak ñoom affaire de gox la. Donc boo faloo dimbali nu ngir Yàlla bu nu sëgg. Yaa may dégg li ngay def? Mu ne ma non non Fall noppaleekul, parce que ñun ñooy àndandoo di ko def. Kon sama xel xanaa dalati na.
Ndeke baax di fa mu daan am ba tey ma nga fay daagu, bu ko weddi laa jël waa Tayif, lii wóor na ma.
Donc ma bëgg yéen waa Nditax, waa Nditax la maa waxal, ma bëgg yéen jóg xam ne dëkk bi doxul. Bu ñu fi taalee lampe, mais loolu la góor gi siis waatoon ne da koy def, ne bu faloo dinañu am lampe, dinañu am ndox mu potable mu baax moo xam ne mën nañ ko naan, dinañu am ay dispensaires yoo xam ne fa lañ fajoo. Waa est-ce que loolu dara am na si fii? Léegi loolu bu amee sax dañuy foog ne ñun dañu gagné, fekk gañewuñu. Loolu la ñu mérité parce que ñun population bi dañu voté woon pour ñoom.
Il faut ngeen bàyyi xel bu baax li may wax. Ñun dañu war am ndox bu baax. Loolu noonu moo comme xëy di lekk ñoo yem, mais amu fi. Waaw, lan la ñuy toppee ñi xam ne non mais attends, yeewu leen, yeewu leen. Xaalis bi ñu leen di jox mooy sunu xaalis bi xam ne moom lañ doon defaree pavage fii si tali bi. Tali bi dañ ko waroon pavé, ndox mi dañ ko waroon defar, lampe yi dañ ko war a taal. Sunu xaalis boobu la ñuy denc di ko campagne. Waa yéen nag ngeen def nan bu campagne gi jeexee après ñu sànni leen comme ay morceau, après ngeen bëgg a déwén ngeen toppaat si toppaat si. Am na ko ko wax fii sànq, Baye Mass bu nu rëccee dinañu am problème. Paaka lañ ñuy rende instant bii nii, mais ay jaasi lañ ñuy reyee.
Waxuma ko daal a réew mi ko wax Musa Jibi Jañ yaay moom paal.
A waxuma ko dal waaye réew mi ko wax.
Sama waay la. Fi may jeexalee mooy Baye Sakho waxoon na ko, mu ne jullit bu xëy mu ne amul dara, loolu kersa la, parce que sa benn baaram bii ku ko bëggoon a dog jox la 200 000 francs CFA doo ko nangu. Waaw, sa yaram ñaati 200 000 ñoo ci nekk, ñaati 200 000. Ku ñu mën a jënd amul fii, seen bopp def leen sim ndox. Ku ñu mën a jënd amul fii nii, parce que sa benn baaraam bii nii mun ñu koo jënd. Liñ leen jox seen xaalis la, lekk leen ko au soir du 23 ngeen votel Baye Mass, ñu yóbbu ko mairie bi, dëkk bi mën a dox nag.
Man suma visé damay jëm, duma leen mooy maa leen gën a bandi jamal jamal.
Donc maa ngi jeexal ila sant waa dëkk bi, dalee ko si imam ba si man mii gën a ñàkk solo. Ñii nekk si nu ginnaaw ñëpp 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 ñu ngi leen di gërëm, di wax ñi xam ne ñëwaguñu, ñëw leen balaa moo trop tard, ñëw leen balaa moo trop tard, parce que ñëw jot na. Voilà, maa ngi jeexal ila gërëm Baye Mass Mbengue la ma sant léegi.
Xam fi nga jëm.
Merci, merci Fall.
Bul tiit, bul sóoraale li lay tardeel, def ko zéro.
Mansour suma jarbaat Mansour Diouf.